Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sawtul Islam barnaamijun diiniyun tuqaddimuhu al a'immatu wal ulama bi Sénégal, wa fi microphone al imam Ousmane Sarr, wa fi tadrisi al imam Alhaji Mbaye Ndiaye wal imam Alhaji Haruna Ka. Al ixwatu wal axwaatu al mushahidun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam, assalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imam, assalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi jàkkaarloo ñun, gannaaw bi ñu leen nuyoo, ndokkee leen, ñaana leen jàmm, di seet ak yéen seen waxtaan wi nga xam ne moo di waxtaanu Kàddu Lislaam. Di leen ñaanal jàmm, di ñaan subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yal nu Yàlla boole jàmmal. Kàddu Lislaam di ñaanal njiitu réew mi ak ñi koy jàppale yëpp, waaye di ñaanal njiitu kër gi di RTS, directeur général ak ñi koy jàppale, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ñun ci waxtaan yëpp ci Kàddu Lislaam. Tey nag ñoo ngi ànd ci xarala gi ak ki nga xam ne mooy Adja Daba Kébé, madame Sy, ak Ali Ndoy, ak ki nga xam ne mooy Alaaji Malick Dieng, ak Ibrahima Sène ak Abou Mbow. Ñoom la ñu ànd ba ngeen mën a di seetaan Kàddu Lislaam ni mu rafetee te sell. Kon mbokk yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Imaam, bismillah ci li nga nit mbokk yi jàkkaarloo ñun.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin, sayidina habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ousmane, ñi ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la wax ne la namoon nañu la ci plateau bi bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, ndax yow sagub diine ji nga, sagub émission bi nga. Kon yal na Yàlla guddal sa fan te wéral la te barkeel la, barkeel njaboot gi yépp. Di nuyu itam nag imaam Harouna Ka mi nga xam ne moom la ñu seqal jataay bi, moom itam di ko tatagal bu baax. Waaye dama koy wax ne ko daal mbub mi nga sol moom mbubbum séeréer la, waaye du mbubbu tukkulóor. Kon ñu ngi koy tatagal bu baax, macha Allah. Di nuyu imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gi yépp nag, ci 14 régions yi ak 46 départements yi. Waaye di nuyu section yi nga xam ne ñoo nekk ci Dakar, di nuyu mboolem jullit ñi nga xam ne yépp ñoo nekk ci réew mi, di leen ndokkeel ci sahru rajabul fardi bi nga xam ne moom nañu génn ci rañaañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di al isra wal miraj, jóge bi nga xam ne moom la jóge woon Makkatal Mukarrama ñëw ba Baytul Maqdis, Yàlla rañaane ko fa, yóbbu ko ci asamaani juróom ñaar, jox ko sërica bi nga xam ne moom la ko jox, muy asalaa, di julli, nga xam ne 50 la woon, mu di ko wàññilu ba mu des juróom. Yàlla ne ko farataal 50 ya, dama koy continuer, waaye juróom yii ma la jox, ku ko julli mel nga ni julli nga 50 julli ya. Kon farata ba ko Yàlla defoon, farata ba dañut, waaye ku def juróom rek mel na ni 50 nga def, ndax loolu la Yàlla dogal. Waaye bëgg lu wàññiku, lu oyof ci xeetam, moo tax bi mu ñëwee ba ci Muusa, Muusa doon ko wàññilu ba mu des juróomi julli. Juróomi julli yooyu nag di farata, bokk ci xawaidul islaam. Kon Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, ñu man ko matal di ko julli comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andee ci biir xeetam, te muy farata nag, bokk ci xawaidul islam alxamsa, bu ñu juumut mu nekk ñaareeli ponk bi ci ponki lislaam. Baay Usmaan, weer woowu nag nekkoon weer wu mag, waaye ñu génn ci wax ci itam, fàttaliku ci it juddoog yonte Yàlla kii Sëriñ Fàllu Mbàkke, nga xam ne moom itam nekkoon na boroom xam-xam, jiite taifatul muridiya. Ñu ne ci bis boobu itam la gane woon àddina, ñu màggaloon ko ci Touba. Ñu ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp itam, di ndokkeel ñoom sëñ Abdoulahat Mbakke, ambassadeur, nekkoon doom, nekk doomam, waaye ñoom Mourtada Bousso, ñoom Abdoul Ahad Bousso, ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekkoon ca organisation ba, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax ak waa Touba yëpp nag. Baay Ousmane, ñu dugg nag ci weeru màgg, muy weeru Saabaan, di weer wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Rajab daal weeru Yàlla la, ndax ci la ñu wàcce julli. Waaye Saabaan, yonent bi nee na weeram la. Mu ne Ramadan sahru ummati, weeru koor mooy sama weeru xeet wi. Kon ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sahru Saabaan, ci la ñu nekk. Moo tax ñu jële ci yonent sayyidatu Aïsa radiyallahu anha, mu wax ci benn hadis ne yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam bari woon na lu muy woor ci weeru koor, ba mën nañu sax ne weeru Saabaan, ba mën nañ ne sax Saabaan lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko woor. Mu nekk weer woo xam ne it daf koo fonkoon ci woor ko, comme ni mu daan woore ci weer wu nekk ñetti fan, muy 13, 14 ak 15, noonu la daan woore Saabaan loolu. Waaye yokk ci nag lum daan woor ci beneen weer, li muy woor ci Saabaan moo ko ëpp. Xataa dem nañu ne sax da koy màng yépp ndax préparer weeru koor. Kon Saabaan boobule dafa bari ay ngëneel ci woor ko. Kon ñi ngi ñaan ku ci loo ci man ci koor nga def ko. Am na ñuy wax ni su Saabaan foofu boroom xam-xam yi am nañ fi wuute, waaye mag ñi dañoo xéroon ci lépp loo xam ne dañ ne sunna Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne daf leen doon jegañal sunu borom bi tabaraka wa taala. Wàññet moom amu ci, tuyaaba moo ci am, waaye di woor ngir Yàlla, di saraxe ngir Yàlla, di jàng alquran ngir Yàlla, loolu amul dara lu ci wàññet di mën a amee. Kon mën nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon weeru Saabaan ba lim ci daan woor bari na, waaye dénkaane woon na itam ne nañ ciy jàng alquran, waaye nañ ciy saraxe, waaye nee na itam nañ ciy jokk ak bokk. Kon Saabaan mi ngi noonu dugg na, sunu mbokki jullit ñi nañu woor lu ñu man te nag préparé nag li nga xam ne mooy sahru ramadanul mubarak, ndax nee nañu kat ci Saabaan la ñuy préparé koor. Waaye Baye Ousmane, Saabaan bi itam nag am na luñ ciy fàttali, muy fay bori koor yi, ndax sunu bokk jigéen ñi dañuy am toujours ndok-ndok ci weer wu nekk, te loolu nag Yàlla moo farataal ne képp ku mu dal na nga bàyyi koor gi ba ba muy deñ, muy li ñuy wax mbërëg, li ñuy wax mbërëg, maanaam règle ci français. Su fekkee ne da nga koo gis, da ngaa war a dog, waaye boo xamee ne jeex na nag ba nga sangu, da nga war a umaat koor. Waaye bu koor gi jeexee, da ngaa war a fay fan yooyu nga xam ne da nga ko ci dog, waaye doo fay julli gi, julli gi doo ko fay, waaye koor ga moom da nga koo war a fay. Maanaam ki gis règle du fay julli, waaye dafay fay boru koor bu fekkee ne am na boru koor boo xam ne nii daf ko war. Du fay nag koor goo xam ne kooru gàtt nga, maanaam kooru naafila la, kooku itam du ko fay. Maanaam règle bi dajeeg ñetti fan yi nga xam ne yonent bee ko sunnaal, nga daan ko woor, mënoo koo woor ba ñetti fan yi jeex, sariya waxu la ne farata la pour nga fay ñetti fan yooyu nga xam ne da nga koo dogoon. Waaye li nga xam ne mooy kooru farata gi nga xam ne da nga koo war na def, boo gisee règle bu jeexee, weeru koor jeex, da ngaa war a fay fan yi nga xam ne nii moom nga dogoon. Kon fan yooyu ñi ngi koy wax ñu fay ko ci Saabaan bii, ndax benn weer bi moo des koor ñëw. Ñi nga xam ne itam dañoo feebaroon te war a mën a woor te feebar tax ñu dog fan ya ñu dogoon, dañ koo war a woor. Bokkul ak nag ki nga xam ne ko mënul woor ndax dafa feebar, nga xam ne dafa war di lele, kooku koor da koy wàcc, waaye nag dafa war di lele bis bu nekk mu génne mudd ne kat mënumaa woor, waa may damay jox nit ñu doge ko. Bu fekkee ne mënu ko def bis bu nekk, bu ko defee fanweeri fan yi itam, l'islam sariya may na loolu, ndax am na ñoo xam ne yor nañ feebarab dëkkaale boo xam ne kat mënuñoo waar. Waaye loolu nag dafay am diagnostic boo xam ne docteur moo lay seet, boo xam ne dafa màcc ci diina l'islam, xam xukmu sariya yi, ne la kat yow mënoo woor, ndax boo wooree di nga am loraange. Te Yàlla nee na wa ma jaaltu fi diin min xaraj, def ma ci diine dara loo xam ne jafeñ-jafeñ la. Waxuñu nag njóobeen yi nga xam ne dañoo ragal xiif, bu ñu xiifee rek ne sama estomac bi nangam, sama nangam nangam, génne feebar yoo xam ne bu ñu ko seetee ah dara du ci am. Kalaasu Aline Diop gi waxuñu loolu. Dañu wax ne kat feebar boo xam ne mënoo ko boole koor, boo wooree da ngay am loraange lu mitti, mbala mën naa jël sa bakkan, bu boobaa da ngay lele, da ngay bàyyi koor googule. Kon Baye Ousmane, Saabaan bi teru na, nañu góorgóorlu ñu fay bari bay ko bori koor yi, waaye nañu góorgóorlu luñ ci man itam ci woor nañ ko def, luñ ci man ci jàng alquran nañ ko def, luñ ci man ci saraxe nañ ko def.
Luñ ci man itam ci sillatu rahm, maanaam jokkuk bokk, nañu ko def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat lim daan woor ci saabaan mosu koo woor ci benn weer. Kon saabaan mën nañ ne nag tax daana woor lépp. Kon Baye Ousmane, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu andi woon tey ci saabaan bi, di préparé wu nag weeru koor. Moo tax Abdullah Ibnu Mas'ud dañ ko laaj ci benn hadis, ne ko mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne jëf yi gën ci jëf yi daal mooy asalaatu fi waqtiha aw li waqtiha, julli ci waxtu wa. Kon bu ñu noddee, jullit bi dafa war a jóg, lu mu jàpp mu bàyyi ko dem julli, sauf ngant. Ndax am na léeg-léeg yenn ngant yoo xam ne itam nag man ngaa def jamu ñaari waxtu yi, ndax nga bañ a tooñ sa moroom. Lislaam am na oyofal boo xam ne def na foofu ci nit ki nga xam ne dafay liggéey, te li muy liggéey moom lay dundee, moom lay jaamoo Yàlla, te ki koy liggéeyloo bëggut nangam ak nangam, te mu sariya ne fi, mën nañu boole ñaari waxtu yooyu, muy tusbaar ak tàkkusaan, mbala tàkkusaan ak tusbaar. Yooyu yëpp oyofal la bu Yàlla def ci diine ji. Waaye yooyu yëpp nag dafa laaj ngay laaj ñi nga xam ne dañoo xam, am xam-xam ci fiqh, ba nga xam ne dañu xóot ci jurisprudence, nga xam ne ñoom dinañ la mën a wax yooyu liggéey ban façon liggéey la, ak ki nga séqal nangam la, nangam la. Yooyu yëpp l'islam, sariya islam yi daf ko maye. Kon Baye Ousmane mu ne julli ci waxtu wa, waaye mu ne itam nag birrul waalidayni, topp ñaari wayjur. Gis nga Baye Ousmane, ñaari wayjur dafa am solo ci nit. Yàlla bi mu waxee boppam tegu ci kenn, ñaari wayjur la ci teg. Kon doom aadama, muy xale muy mag, bu sa wayjur di dund danga koo war a fonk, topp ko ci li nga xam ne nag moo neex Yàlla. Waaye waxuñu la nga topp sa wayjur ci li nga xam ne dafa naqari sunu borom bi tabaraka wa taala. Kon birrul walidayni dafa nekk loo xam ne l'islam daf ko santaane, bi ko Abdullah ibnu Mas'ud laaje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko ak man jihaad fi sabilillah, di jihaad nag ci sabilillah. Jihaad nag mën nañ ne amatut, waaye am na jihaad yi am ba yawmal xiyaam taw, muy jihaadu nafs ak yi demee ni noonu, liñ diine bañ fa nga ca mën a toll nga yem ca. Comme man raa munkaran boobule fal yughayyiruhu bi yaddi, wa in lam yasid fa bi lisaani, wa in lam yasid fa bi qalbi, wa li zalik adaful iman. Kon loolu it ay jihaad la. Di ndeeg loxo nag buur a ko man, day jafe nun ñi nga xam ne baa dool la ñu def ko. Wax ci làmmeñ nag imaam mën na ko, kenn ku ne mën na ko ci li nga xam ne moom la Yàlla bañ. Kon jihaad fi sabilillah itam hadis la boo xam ne bu am solo la, jaam war na ko dundee. Mu Muslim moo génnee hadis boobu le. Baye Ousmane daal ñu xam ne saabaan bi dugg na, nañu préparé weeru koor di jaamu Yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, muy koor yeeg yëpp, muy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu dundal ko, ndax dundal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuyaaba la. Baye Ousmane bi bala ñu tàggoo rek ñu wax la ne imam ratib Salah Diop ca Mbour dafa génn àddina. Association des imams ulama du Sénégal ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale imam Kan nga xam ne mooy président ba, imam Kan Habib Kan muy président ba, ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale imam yi nga xam ne yëpp dañoo nekk Mbuur, di wax Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Waaye di jaale Adama Diallo itam ca Zac Mbaaw, nga xam ne kenn la woon ci diine ji, jumaa ja nga xam ne moo nekk ca buntu këram moom mooy président ba, nga xam ne Adama Diallo bi daayira sëñ Maodo si yëpp moo ko jiite. Yàlla na ko Yàlla yërëm moom itam Adama Diallo, Yàlla xare ko àjjana bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf imam Alaaji Mbay Njaay ci kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la indi ci biir waxtaan wi di kàddu islam, rawatina nag fàttali gi muy fàttali doomu aadama yi ne ñoo ngi ci saabaan, ndax saabaan jamono boo xamee ne jullit dugg na ci rek war na seet boppam fu mu toll, war na seet boppam fu mu toll, rawatina ñi nga xam ne dañoo ami bor. Imaam mi nga wax sànq di fàttali jigéen ñi gis ay baax, waaye nag di fàttali ñi nga xam ne dañoo tukki woon ci biir weeru koor ami ngant, ndax gannaaw Yàlla da leen di jox ay yolombal, ku tukki ci weeru koor mën ngaa bañ a woor ba nga dellu si waat. Ñi sant lii ñaare dañuy dem tukki ci bu ñu ñibbisee ñëw daal di fànnaara rek toog, dootuñu wax lu jëm ci seen bori koor. Bu koor gi jeexee dañuy wéy rek di dem ci seenam njënd ak seenam njaay, rawatina ñu sant Caam nag. Loolu moo tax waxtaan wi nga xam ne moo di Saabaan ñu koy waxtaane, di fàttali doomu aadama yépp ne nañu fay seeni koor, rawatina borom kër yi nag. Borom kër yi nañu fàttali seeni njaboot.
Imaam yi ni ñu fàttali seeni mbooloo ñuy jiite, imaam yi jumaa yi, imaam yi jumaa yi ni ñu fàttali ñu jiite jumaa, ne leen ñu ngi ci saabaan, te saabaan koor rek mooy agsi. Kon nag koo xam ne kii fayoo bor ba koor jeex, da ngay am luñ lay sanctionné, luñ lay daane. Kon nag bala ay daane ñëw, nu ñu daal di fay seeni bori koor. Jërëjëf imaam Alaji Arona Ka. Déglu nga imaam Alaji Mbaye Ndiaye mu indi waxtaan wu aju na ci waajal koor. Kon bismillah, li nga indil bokk yi jàkkaloo ak ñun.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaji Ousmane, ñu ngi lay nuyu di la gërëm, maanaam ni ñu duggee ci waxtaan bi. Ñu ngi nuyu Alaji Mbay Njaay, waxtaanam bu rafet bi nga xamee ne def na ko te jëmale ci ñëpp. Ñu war a leen fàttaliku lu Yàlla wax ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla dafay wax ne na nga fàttalil yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ko waxee ñun ñëpp la ko wax, jullit ñëpp. Na nga fàttalil, fàttali am na njëriñ, waaye nag njëriñ bi mu am ñi ci gën a mën a jëriñoo mooy ñi gëm Yàlla. Loolu moo wax inna zikra tanfaul muminina. Kon jullit ñi la ñuy fàttalil te fàttali amal leen njëriñ. Kon nag kooku ni nga Alaji Mbay Njaay waxe ci shahru Shaaban lañ ne, li ñuy wax baraxlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax na shahru ramadan shahri, shahru Shaaban shahri wa shahru ramadan shahru ummati. Daana wax ne weeru baraxlu suma weer la. Lu ko waral lim ci liggéey ci jaamu Yàlla amul kenn ko mun a liggéeyee loolu. Nu ko Alaji Mbaay Njaay waxee, dañoo wax ne sax daana woor weer bi yëpp, waaye wala li gën a bari ci weer bi daana ko woor. Waaye nag daana moytuloo itam nit ñi xaabaabal woor ko yëpp wala woor ci lu bari. Lu ko waral sunna la. Kon boo demee topp sunna ba doo mun a motal farata, loolu day indi musiba. Kon farata bi mooy ñëw sa kanam, mooy weeru koor. Kon nag weeru koor googu boo jëlee fii sa doole ba jeexal ko ci li nga xam ne du sa farata, farata ñëw doo ko mën a motal. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wëttali ko saxaabi, daana wax ne xudu ma tutiquuna bihi anfusakum. Daana wax ne yéen saxaaba yi jël leen li ngeen di attan, wante man bokkuma ak yéen. Yàllaa may lexal, Yàllaa may doole, Yàllaa ma jox li ma am, bokkuma ak yéen ci wàllu googu. Kon nag bu leen ma topp ci loolu rek, seet li ngeen mun ngeen jël ko. Loolu moo tax daana wax na xayrul amali adwamuha wa in qalla. Daana wax sax jëf yi yi ci gën a baax yi nga xam di nga ko saxoo, wante def lii tey ëllëg nga bay weer bi ñëw tey nga woor ci 3 fan wala 10 fan, beneen yoon doo ñëw ci def ci dara wala nga def ci 2 fan. Da ngay seet li ngay saxoo nga def ko ak li nga xamee ne attan nga ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, sunu boroom tegut ci benn bakkan lu mu attanut. Kon nag kenn ku ne xam nga li nga attan, te loo ci def nga def ko jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla amul coono, moom du la teg li nga xamee ne attanoo ko, day itam waroo dugg ci li nga attanut. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko woor lu gën a bari wala woor ko yëpp. Kon nag ñun itam war nañu góorgóorlu ba ñu fekkee ci wér, ñu jéem ci góorgóorlu am ci ay fan. Wax nañu ku ci woor 3 fan sax, ba boobaa ëllëg Yàlla mu ngi lay feye benn xur ci biir àjjanna. Xur bi ñu ko tudde Chaabaan. Xur boobu maanaam lu fa nekk ci ay luy neexal nit ki wala luy naan, li ñuy naan meew bi noonu la, sàngara bi noonu, te bokkut ak sunu sàngara yi bi nga xamee ne ku ko naan sa nga tàggoo ak sa xel, ak maanaam lem boobu moo ëpp lem itam bi nga xamee ne moo nekk fii. Yooyu yëpp Yàlla moo koy jagleel. Wax nañ sax beneen hadis, Yàlla dana la indal ëllëg benn tukkal gëlëm, moom ngay jege siraat ngir maanaam yow mi doon woor ci weeru Chaabaan. Kon loolu yëpp wax nañ ko ci. Kon nag nañu xam ne def ci sunna la, roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme que Yàlla moo ñu wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, defal naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royukaay. Kon yéen jullit da ngeen war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme que weer bi def ko tànn tudde ko weeru boppam di ci woor. Kon ñun itam war nañu góorgóorlu lu ci tuuti tuuti ñu jéem ci maanaam woor, buñ ko defee ci 3 fan, buñ ko defee ci 7 fan, buñ ko defee 2 fan, nañu xam ne ñu defee ko ngir dundal sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku dundal suma sunna soppa nga ma, te ku ma soppa ñun ñooy bokk ci dëkkuwaay ci aljanna. Yal nañ Yàlla boole ci ñooñu. Te loolu ni ngay dundalee sunna mooy nga jëfee ko te nga roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dara taxul nga def ko lu dar roy ko ci yonent bi sallallahu, comme que moom lañu Yàlla royloo. Te yonent te hadis Yàlla mu wax ci hadisul qudsi, comme que ni mu waxee ne weer bee di ñëw farata la, Te ñu ngi koy farataal sunu kaw, ñu waajal ko, te ñu xam ne sunu boroom moo ñu joxoon ñun jullit ñi, ba fekkee weer bi teru na te fekkee ñu ci tukki, jox nañu ñu mun a leb, ñu dem ci sunu tukki, ñu bañ a woor ba tukki gi jeex. Loolu Yàlla moo ñu ko defal. Defal nañu itam ba fekkee fekk nañ ñu ngi feebar itam, ba boobaa itam ñu bay koor gi ba feebar bi wàcc ci ñun. Loolu itam def ñu ko yombal. Ba mu ko neexoon mu ne fal forcé ngeen boole ko ci. Waaye nag dem lay wax ne Yàlla wax ne yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Yàlla mu ne li mu nammo ci yéen ci diine bi ngir yomb, du nammo ci yéen ci diine gi ngir lay jafeel. Kon nag wone na loolu yëpp Yàlla jox na jigéen bi itam, Yàlla jox na ko ba fekkee na mu ngi tolloo ci gis mbaaxu jigéen, may nañ ko du julli du woor. Loolu itam mu dog kooram di lekk di naan ci bëccëg weeru koor, loolu am na ci maanaam Yàlla moo ko ko may. Ba mu paasee nag ba boobaa ba weeru koor jeexee, mu jéem a fay maanaam koor gi, du fay julli gi. Loolu Yàlla moo ko baaxeel jigéen ñi. Kon ba fekkee ne nag maanaam weeru koor gi maanaam jeex na, nga sàggane te am nga fi nga ko waroon a fay ba weer bi egsi, maanaam jotoo ko woon fay, da ngay woor weer bi. Wante nag waxtu boo paasee da nga koy fay. Dégg boo ko fayee da ngay lexal ay miskin. Kon ba boobaa dañ lay def almaan, waxtu gune da nga war a natt, boo wooree nga maanaam nga jox ko miskin mudd bi. Kon ba weer bi jeex, ba fan yi nga amoon jeex. Lu ko waral da nga sàggane woon, amoon nga moyen yi nga waroon a feye te feye woo ko. Waaye nag ba fekkee nag li la jàppoon mooy feebar bi bàyyiwu la woon ba weer bi delsiwaat, wala weer bi jege na war a fi nga waroon a feye, feebar bi attaqué na la foofu ba weeru koor ñëw, Yàlla def nga wér, ba boobaa itam da ngay woor weeru koor gi ba mu paase nag da ngay fay, doo lexle. Lu ko waral defoo ko woon sa coobare. Loolu yëpp maanaam jàngale nañ ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax nag ñu war a bàyyi xel ne Yàlla boo gisee mu farataal ci sunu kaw, mu ne la'allakum tattaqun, ndax ngeen di ragal Yàlla. Gis nga, ragal Yàlla mooy tax nga mën a sàmm ñaata fan laa leb ak ba mu tolloo ci war a fay ma fay ko. Loolu ragal Yàlla moo ko tax. Kon nag Yàlla mu ne boo taxee ma farataal ko ci yéen, la'allakum tattaquuna. Farata yépp ngir dafay bugg a ràññee ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Li tax ñu bay lii, Yàlla moo leen ko tere. Lu tax ñu motal lii, Yàlla moo ko digle. Kon wane na loolu lañ soxla ci jaam bi, sunu borom subhanahu wa taala loolu dexlante ak jaam bi. Loolu moo tax mu ne maa taqarraba abdi ahabbu ilayya maftaratu alayhi. Mu ne amul benn jaamu Yàlla bi nga xamee ne su sama jaam yi, amul ci kenn ku may jaamu ci jaamu ba mu ginal mu ci jaam bi may jaamoo lu dul li ma farataal ci kawam. Kon nag lépp loo def ay naafila yu bari, def ay mbaax, te Yàlla tey li mu santaane teg ko ci sa loos, danga ko sàggane, loolu Yàlla faale wo ko. Lan la soxla? Li mu farataal ci yow, maanaam nga def ko. Ba boobaa yow lañ jëriñ, du jëriñ sunu borom subhanahu wa taala. Waaye nag soxla na ba mu digle maanaam mu teg ko ci sa loos, nga góorgóorlu ba nga def ko te Yàlla tax nga def ko. Boo ko defee moom jaam bi, yow jaam bi, sa baat wàcc na. Waaye nag boo demee nag dem sàggane li Yàlla farataal ci sa kaw, ba pare nag di tam topp li nga xamee ne Yàlla farataalu ko, dégg nga rek lu baax la, te yow maanaam doo motal farata yi, doo motal maanaam sunna yi, bëgg motal sunna yi, ba boobaa itam yaa ngi sonal sa bopp. Kon loolu yëpp nañ ko xam, sunu borom subhanahu wa taala mooy farataal. Farata nag ci moom la jóge, sunna mu ngi jóge ci sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci moom la ñu war a roy. Te itam ak sahaabam yu tedd yooyu daan na wax ne fa aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa irrachidin. Maa ngi leen di dénk suma sunna man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna suma xulafaa il arbaa, mooy Abu Bakr, Umar, Usman, Ali. Léeg-léeg nga dégg ñenn ñu ne la lii benn sahaaba mus na ko def, man ne dama koy def sunna. Déedéet, royloo wuñ ne loolu. Yonente bi dañ laa royloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi royloo la maanaam ñeenti ñi nga xamee ñooy xulafaul arbaa, ñooñu moo niroo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy xulafaa am. Loolu moo taxoon waxoon na ba mu fiy jógee ñii xilaafa gi mu ngi yem ci Aliyun karamallah, ñii ñi lu ci desati ay dawla. Gis nga bi Aliyun karamallahu demee, foofu la dawlatul umawi doog a commencé. Nga gis nag dawlatul abbas yi ñëw, léegi kenn defatul xilaafa. Kon nag xilaafu ci ñeenti ñooñu la yem, te ñoo ñooy xulafaul arbaa. Kon nag wane na nañu góorgóorlu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu góorgóorlu ci sunu diine nu mu ko jàngale. Innama bu'istu mualliman, lu tax Yàlla yónni ma ngir jàngale. Lim leen di jàngal li leen di jëriñ, lim leen di jàngal ngeen mën a moytoo lu leen di lor.
Kon nag nu mu jàngalee leer na, dem na ba wax saxaaba yi keroog ci xajjatul wadaa, mu ne: hal ballagtu, hal ballagtu, ndax jottili naa li ma Yàlla yónni woon? Saxaaba yëpp taxaw, ñu ne ko: wallahi ballagta, jottali nga, wa awdaxta wa bayyanta, te setal nga, leeral nga, amul dara lu ci lente lente. Kon mu ne comme que yéen a wax loolu te yéen ñu maandu ngeen, xudu anni manasikakum, kon nag jëlee leen ci man suma seen diine, lépp lu ngeen di roy ngeen roy ko ci man, li ma jàngale mu ngeen def ko, li ma tere ngeen bay ko, li ma jàngale bu leen ko def. Loolu moo tax mu ne man amila amilan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kon ma xamal leen nag képp ki nga xamee ne def nga ci biir diine bi bokkut ak li ma jàngale, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa la xamal ne danañ la ko delloo, du dem fenn. Kon Yàlla nañ Yàlla dimbale ba lépp lu ñu def ci diine bi maanaam delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaabam yu tedd yooyu. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp, rawatina ñi nga xamee ne ñu ngi ci biir réew mi di ñu seetaan, mel na Jaariyatu Jaawara, moom ni itam émission bi bu ko du ko raw, mu ngi mooy madame Jaawara fee ci Kees ak njabootam, waxtu bu mu jotee moom ak borom këram dañuy seetaan. Ba fee ci Paris suma jigéen bi Ayde Ka ak maanaam Ami Ba, ñoom ñëpp ak seen njaboot, ba waxtu bi jotee dañuy janoo ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñëpp nag ñu ngi di seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf imam Alaaji Haruna Ka ci waxtaan wi nga xam ne moom la bokk ak imam Alaaji Mbay Njaay ci waajaayu koor gi, ndax ñu ngi ci shahru Shaabaan. Ñoom ñëpp wax nañu leen ne Shaabaan yonent bi ne sama weer la, ba tax na muy gën di wax ne na ngeen mottali seeni koor yi ngeen wóorutoon, na ngeen fexe ba fay seen bori koor yëpp. Jërëjëf imam yi la, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Kon kàddu lislaam ma ngi wax ne ki nga xam ne moo di njabootu Alaaji Lamine Sakho ñu nekk ca Daara Jolof, ak njabootu Alaaji Mamadou Ndiaye ñu ne ca Daara Jolof, njabootu Alaaji Cheikh Diop ca Padoua, njabootu Alaaji Dame Diop ñu nekk ci Caaroy Kaw, waaye njabootu Alaaji Ali Ndiaye ca Géejawaay, waaye njabootu Alaaji Imam Morsi ci Ndakaaru, Alaaji Yanma Lo Tatami, Adja Ayda Faye, Adja Caroline Sarr Caaroy Asir, Alaaji Abdoul Dem ak Charlotte Mendy ñu nekk ci l'hôpitalu Caaroy. Kaddu l'islam mu ngi leen di ñaanal jàmm. Adja Mam Awa Mbeng ak Wulimata Mbaye ca mairie bu Ndakaaru, Adja Soxna Khady Fall soppa Nabi sallallahu alayhi wa sallam, Adja Abi Fall bëgg Bamba, waaye ak ki nga xam ne mooy Adja Aïchatou Tall, Fatim Ndiaye mu nekk ca Bordeaux ak Mariama Mbodj ca Paris, Karfan Kandi mu nekk ca Paris, ñoo ñëpp kaddu l'islam mu ngi leen di ñaanal jàmm. Kaddu l'islam di ñaanal jàmm nag imam Alaaji Mouhamad Mamoud Niass ak imam Assane Diouf ak Assane Kane ak njabootu Mamadou Ngom. Kaddu l'islam di ñaanal nag ki nga xam ne ñëpp di leen nuyu di Maymuna Jeeju. Kaddu l'islam mu ngi leen di tàggu ba beneen alxames ci waxtu incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.